Ca jataay ba ca Assemblée nationale, premier ministre Ousmane Sonko ca la ñu xabaaraale jaay gu fi nguur gi fi nekkoon jaay kër gi nga xam ne moo waroon a dalal président Assemblée nationale. Njëgg a toll ci 300 millions lañ ko jaayee. Abdou Mbow nag ba mu xëyee la dem àbbu micro yi ca RFM weddi wax jooji, waaye bi ñu xëyee journal yi dëggal nañu Ousmane Sonko ci ni ñu waxee, ndax wax nañ ba wax kiñ ko jaay muy Tahirou homme d'affaires, du Tahirou mu kii nag Pël Fuuta yi, mooy Tahirou homme d'affaires la ñu wax ne moom lañ ko jaay. Moo def na am na élément ci loolu.
Le président Mame Diop est là, il m'entend. Ce que le Premier ministre a dit par rapport à la résidence du président de l'Assemblée nationale en disant on l'a vendu à 300 millions, c'est totalement faux. Ce qui s'est passé, je vais vous le dire. Quand le président Moustapha Niasse est arrivé à la tête de l'Assemblée nationale, il a saisi les services pour qu'on monte la résidence du président de l'Assemblée nationale que Mamadou Seck avait utilisée. Parce que le dernier président de l'Assemblée nationale qui a utilisé cette maison, c'est le président Mamadou Seck qui est encore là, vivant. Le président Macky Sall, après avoir eu l'information que cette maison il y a litige au niveau de cette maison, parce que le président Moustapha Niasse a trouvé un dossier où l'État du Sénégal avait troqué. On peut dire comme ça parce que c'était un échange. Voulait construire un lycée à Yoff et un particulier, un Sénégalais, je n'entrerai pas dans des détails, je connais bien le dossier, comme je vous l'ai dit, j'étais premier vice-président de l'Assemblée nationale, avait un terrain à Yoff et a donné à l'État le terrain à Yoff où on a construit l'actuel lycée de Yoff. Et l'État lui a rétrocédé cette maison parce que c'était une maison de l'État. Quand le président Moustapha Niasse a saisi le président Macky Sall.
Mi ngi noonu Abdou mi nga xam ne wax naa ko léegi, fexe na daal ba taq ci lépp lu ñëw ma nga ca. Dafa mel nag journal bi ñu xëyee xam ne alaaj mu dina la ci wan rek ay quelques journal yoo xam ne Assane dafa mel ni wuute na ak li Abdou wax, ndax dem nañ ba tudd njëg gi, dem nañ ba tudd ki ñu jaay yëf yi muy Tahirou Sarr. Waaye mi ngi nii journal yi bari dikk nañ ci. Waaye.
Ah, Tahirou mi moom lañu arrêté.
Arrêté wuñ ko de, moom la ñu jaay yëf yi la ñu wax xaalis.
Waaw, dama ne moom lañu arrêté la, moo nekk si kaso bi.
Waaw, moo tax ma ne Tahirou Sarr, Tahirou Sarr bi dañu ko arrêté.
Waaw, kii moo nekk si kaso bi.
Tahirou Sarr mi.
Waaw.
Non Assane, loolu kañ la?
Yàgg na.
Déedéet. Ano Modou nee na Samuel Sarr. Samuel.
Ah, Samuel lañ téye.
Waaw.
Samuel lañ téye si kaso bi. Daay laaj dong.
Non, damaa wax nga dëggal.
Say wax la.
Yow kay da ngaa dëggal.
Non, da ngaa dëggal. Dama ne lii kañ la nga dëggal.
Daay laaj de.
Non Assane, buy ma nag benn d'accord yow tam nag bu fi nekk.
Waa léegi damay laaj, laajuma la.
Da ngaa laaj.
Ah.
Babacar dana ko xool ndax da ngaa laaj.
Non, Babacar kat ñi mu fee génn leen lu dul laaj. Damay ndax kii la ñu téye woon si kaso bi wala.
Non, da nga dem.
Mi ngi si kaso bi. Dama la mi ngi si kaso bi.
Waa ñu romb.
Tahirou Sarr. Wala kii nu mu tuddati kooku nga wax.
Samuel.
Samuel Sarr, ah Samuel Sarr, yàlla na ko Yàlla génne.
Amiin.
Si kaso bi. Tahirou Sarr mii moom moo jënd kër googu di Assemblée nationale. Kër gu pare la jënd.
Waaw.
Ah, moom di wax dëgg Yàlla lu ko waaye wax tooñ ko. Waaw.
383 millions la.
Waaw, lu la waaye wax tooñ la de.
Lu tax?
Ah, da ngaa gis kuy wanteer kër nga dem ni ko ñaata mun la nangam nga génne fay. Ñu defal la décharge jox la say kii nga dem sa yoon.
Wanteer nga ko tuddee?
Ah.
Wanteer.
Wanteer donc gars yi wanteer kaso bi, wanteer Rëbës.
Ñi ñëpp bind nañ ci ay.
Wanteer lii kër gi war naa ëpp.
Yow wanteer nga ko tuddee?
Wanteer la kay, kër gi buñ ko tegoon si yoon war naa jar lu ëpp loolu.
Da nga xam kër gi.
Waaw.
Fu mu ne?
Kër gu ensemble mu ngi fii Dakar.
Ak a ñëm Yàlla. Billaay xamu ko, billaay xamu ko.
Wër na Yàlla mi ngi Dakar.
Mi ngi Dakar kay.
Waaw, Dakar la ne. Ma nga Dakar.
Aji ñëwal.
Na fekkee mën naa la faa yóbbu, dañ ko wanteer.
Waaw, aji ñëwal.
Léegi nag moom ni ñu def nii baax na. Na tëdd si këram jàpp boppam. Kak ñag ko jaay gouvernement bu Sénégal ñoo ko jaay, gouvernement bu Sénégal ñoo ciy wax bu si yoonam nekk. Waaw. Léegi nag gouvernement bu Sénégal bu ñëwee ni ko kat kër gi ñun ñoo la ko jaayoon dañ koo soxlawaat, mun leen 1 million, 1 milliard 500 laa koy jaayee.
Mu waxaat leen loolu.
Waaw.
État nga wax de Assane, néewoo son
État ku ko jaayoon.
Waaw, état soxlawaat ko muy alalu Sénégal.
Waaw, non, état.
Est-ce que état ko ko jaay?
État ko ko jaay kay.
Déedéet, nituk état mën na koo jaay, mais est-ce que Déedéet, nituk état boobu.
Mooy état? Non, état moo ko ko jaay ndax état ko moomoon. Lii mbiri état la, état.
Jaay gi ata Assane dara état responsable état mën na cee bañ a
Non, Rëbës gee ñu jaay état ko jaay. Rëbës daanaka jaroon na. Fa Ousmane Sonko nekk ñu ngi ko doon waxaale mook Sonko di waxaale waale Sonko bëggoon a jaay sunu waa ji, ñu lànk taxaw xeex ba sunu waa ji jërut ndax ñun ñoo leen ko gën a soxla. Léegi nag ñooñu ñëpp ñu ko doon jaay dañoo bëggoon a jaay réew mi.
Waaw.
Léegi nag lii sant Yàlla la, ndax doomi réew yee doon jëndaat réew mi. Doomi réew mi ñoom ñoo doon jëndaat réew mi. Mais fi ne bu ñu sàgganoon ay tubaab ay ñëw jëndu ko.
Kon rëccagul, kër gi rëccagul.
Waaw, kër gi rëccagut, waaye fi ne nii bu ñu ko soxlaa nañ dem jënd ko si moom.
Non, état da koy nangu nga naan.
Non, non, nangu xan xalaatuñ ko nangu non état loolu injustice la.
Muy lépp lu Sénégal moom te ñu jël ko, dinañ ko delloo Sénégal.
Danañ ko delloo Sénégal te ñu jël ko, waaye nag waxut lépp luñ jaay Alaaji Saa Njoogu buñ ñëwee nañ ko nangu si Alaaji Saa Alaaji Saa Njoogu deful dara.
Mais këru Assemblée nationale.
Waaye Assemblée nationale gu ñuy wanteer nga ñëw.
waruñu koo jaay.
Ñun Bañ a kaa jaay.
Mais waruñu koo jaay. Assemblée réew mi ko
waaye yow Rëbës li ñu tax ñu ko doon waxaale jaay ko.
Assane bëgg nga Rëbës de.
Dañ koo jaay Rëbës, dañ ko war a jaay, maasale ko def ko ay kii. Rëbës fa mu nekk dañ ko war a jaay def ko ay place, indi yóbbu fa marché ambulant yi, jël kaso yi yóbbu ko jam ñaajo. Am na espace, am na espace. Léegi pare foofu noonu sama waa ji naroon a nekk El Malick, fu mu nekk fan yi moom, fu muy fanaan? Mais ensemble sax dégg naa rëy na, El Malick mën nañ ko faa dédommager fu mu nekk.
Dédommagé.
El Malick comme ku woowu ma moom jur yóbbu kër googu na toog këram rek, kër gam nekkoon fu mu luyee.
Pourtant gént naa ngeen gisee de. Gént naa ngeen gisee de.
Ah waaye def ni nii gisee ak moom, parce que duma xaar bu mu gën a toog gën a diju ay ñaari weer jàll wala ñett ba mu jot a fayeeku.
Yow fayee koo tàgg koy gis.
Bañ a gis nga fi ne.
Pour man yow da ngay dem pour conseiller ko.
Non, bu ma woowoon fi ne ma ne ko mënuñoo gisee. Fayee koo gut, il faut ma yëg ni weer dee na ba mu fayeeku ma doog nangoo gisee ak moom El Malick, waaye daal.
Waaw d'accord, léegi ñëwal ci Abdou. Léegi Abdou nag bi mbir yi xewee daa xëy dem ab rajo yi moom weddi ko. Mais bi journal bi ñu xëyee li ñuy wax tey de xawma lu tax ñoo mel ni ku ko dëggal Ousmane, mais bi ñu xëyee li ñuy wax moom mooy dañu dugg ci ay détails ba génneel ñu ñaata am million lañ ko jaayee ak kiñ ko jaay.
Non, Abdou Mbow wax na dëgg, lim maam lim xam la wax. Jàpp na ne mi ngi ci gouvernement bu Sénégal, lépp lu gouvernement bi def mi ngi koy xam, te lii maam musu ko naanem ndox. Yaakaar na ni gars yi capable buñ loolu, fekk na gars yi weesu nañ lii lépp, gars yi jaay nañ lépp te yëgu ci dara, ndax musuñu ko mosal ni ko lii kat kii bi lañ liñ jaayee nangam la.
Te mën na ci gouvernement bi.
Waaw.
Te yëgu ci dara.
Yëgu ci dara, xamu ci dara, ndax dafa am loo xam ne lu technique la. Lu technique la ñu def ko, yëgu ko, musu ko naanem ndox, maa ngi moom si bokk yem. Kon nag moo tax mu koy weddi. Mais bis bu ñëwee ba taxaw, ñu taxaw ñu ne kër gi kat xàcc nañ ko, delloo nañ borom xaalis ba, waaye nag xaalis booba ñu ngi koy toppee diw ak diw ak diw ñoo ko jaay, ñu ngi leen di toppee, ñoom ñoo ko war a fay. Ndax ñooñu dañuy dem jàpp leen ni leen fay leen, delloo leen kii xaalisam baa ngeen dem si kasa bi. Ñu delloo ko xaalisam, ñu bàyyi leen ñoom ñu dem. Après waa ji daal di dem yoonam, moom it wutiwaat geneen kër, war na jënd pàkk tabax. Waaw, waaye kër gu bakkane gi nga xam ne sama waajaa sa war a dem nga ñëw jënd ko tëdd sa.
Assane, yooyu yëpp yaa ko ci yokk de. Est-ce que wax da caa tëdd? Est-ce que da caa tëdd?
Ah, tëdd dong la sa mën a def de, waaye kër moom kër la rek, boo nelawee daanaka yaa ki tëdd si mbedd mee yem. Gaa yi xamee wuñ ko noonu.
Njóogu.
Waaw.
Ousmane tudd na turu kër gu ñu jaay. Comme d'habitude gars yi moom yàgg nañu wax loolu naan waa ji du homme d'état, homme d'état dafa am lu muy nëbb ak lu muy bàyyi. Yii nag la gars yi daan nëbb te ñu ni ku bàyyi mu sedd homme d'état nga. Wax na ko bi mu ko waxee Abdou Mbow, xëy na Abdou rajo yi weddi ko, waaye li génn daal ci yëf yi moom Abdou sax moo lor kii, ndax Abdou bu weddi loolu mën naa am turu Tahirou yi dina yéex a génn.
Non, Abdou Mbow dafa xamut ba noppi di wax. Xam nga moom yëgut li gaal gi di riir.
Abdou.
Waaw, moo tax pourtant li ko Sonko wax l'autre jour ne ko yow kenn mënatu laa sauver.
Waaw.
Foofu la Abdou toll. Maanaam Abdou Mbow neexut a sauver. Waaw, parce que.
Te lu ñëw ma nga ca Alaaji.
Waaw, maanaam moo tax ma ne la rôle bi muy jouer baaxut, parce que match la yoo xam ne bi ñu koy football, yow bokkoo sax ca ñay téye yére. Xamoo li xew.
Yëgoo match bi.
Yëgoo match, xamoo bu match demee ba noppi nag ñu ne la joxel score bi. Yaa ngi dégg? Waaw, jox la nag loo xamante ni yow boo ñëwee ba wax ba pare sax da ngay dugalaat sa bopp ci biir wax ji. Dégloo Abdou Mbow xanaa li mu expliqué.
Mu ne.
Dane kër gi kenn jaayi ko.
Waaw.
Litige am na ci. Waaw, bañ ñee kañ lu demoon ba ne lii Sénégal ko moom, ñu dem bañ ne litige am na ci.
Lan mooy litige?
Problème Maanaam tey jii yow nga am sa kër, boo déggee ñu ne la litige am na ci rek mooy am na keneen koo koy xëccool. Léegi buñ demee bay tudd kay keneen koo xamante ni am na ca cër te yow nga moomoon kër gi 100%. Ñu dem ba mujj gi ñu naan am na ay litige ak kërëb kërëb ak dugg na foofa génn na foofu, boobu nga war a xam ni lii Kay yow bi nga déggee yow loolu, da ngaa war a xam ni kon problème am na.
Waaw.
Du dëgg. Mais xam nga gars yi ni ñuy def son bu da ngay xool nguur gi ko jaay ak ki ñu ko jaay. Comprendre ko?
Waaw.
Waay.
Est-ce que soree nañ?
Ki ñu ko jaay.
Waa ji Tahirou mi ak nguur gi fi nekkoon.
Tey.
Maanaam pareen saay day mel ni mën naa jël lii ne lii kat solution ko moom.
Ci loxo ndeyjoor.
Waaye man soxla naa ko wala soxla naa cee def leen, ma daa dee jël, supposons jaay naa ko Assane, xam naa ni lii mi ngi jar nangami milliard, ma jaay la ko ay millions. Yaa ngi dégg? Buñ la ko jaayee ay millions, yaa ngi dégg? Ba pare xam nga prix bi ñu wax ne moom lañ ko jaay 300 millions. Dugal ci ay essence, loolu yëpp c'est pour gën a lëntalaat yëf yi, jaxase. Jël fële ab terrain ne terrain bi lii laa ko def fële, yow yaa moom terrain bi lo comprendre nga, yooyu yëpp c'est pour brouiller piste yi la rek.
Jaxase affaire.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Mais l'essentiel booy topp yëf yi, parce que sinon boo topp fii ba jékki-jékki di topp di dugg ci ay terrain ak yooyu, moo tax état bi ñëwee ñoom waxu ñoo dañ ne jaay nañ ko.
Waaw, bu xayma nangam la.
Abdou Mbow moo ñëw bëgg ñoo indil ay terrain ak yooyu yëpp pour bëgg ñoo jaxase ci gi naan terrain ba ñu war a def yoofu terrain boobu nii ak nag yooyu yëpp ay jaxase la. Boo fi ñëwaat di topp terrain, yow toppal kër gi rek, kër gi la ñuy topp. Kër gi ñu jaay, lu tax ñu jaay ko te état moom ko? Lan mooy ndeyu lu war a mën a jar ay milliards ñu koy jaay ay millions?
Waay.
Parce que kër gi li mu nekk ñaata mètre carré la? Waxal Modou mu wax la ko, defe naa ni est-ce que 4000 mètres carrés nekk fii ci Fann Résidence.
4000 mètres carrés.
Ah, nan lañ la mënee jaay kër googu 300 millions?
Waaw, terrain bi rek war naa mën a jar loolu. Moo tax Assane ni wanteer.
Xam nga loolu moo moom, loolu mooy yëpp nit ñi. Comprendre nga? Maanaam ki koy jënd, xam nga tey am na loo xam ne boo ñëwee soxna bu ma ñëwee jël portable boo xamante ni bii tey mi ngi jar ay 1 million peut-être ci kii bi, ma ñëw di la ko jaayee 150 000 wala 50 000, y a problème.
Waaw, si
Waaw, waaye ki la koy jaay ngay xool rek.
Ah
si
Ki la koy jaay ngay xool.
ah, mais ki koy jënd war na xam ni lii du lu jub.
Ki la koy jaay.
Waaw, maanaam loo xam ne terrain bi rek xaw tuut.
Waaye bu état, bu dee état la kay.
Waaw, mais moom boobu moom war na xam ne lii du lu jub.
Bu dee état du garaaw, mais état la, état du lu garaaw.
Maanaam Alaaji, oui.
Déedéet, ah kay état kay jubati. Ah, ki koy jënd war na xam ne lii du lu jub, jubut. Waaw, maanaam ki koy jënd am bu état di nangu mën na dem nangu ko fuqar ci. Parce que xam nga lu tax? Parce que moom bi mu koy yëg jënd xam na yëf yi. Waaw, xam na ni lii du lu jub. Parce que mënut a jënd foofu beneen terrain moyen de loolu mu jëndee ko prix bi mu ko jëndee. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Nga yor oto buy jar 50 millions. Nga ñëw ñu jaay, ñu ne la oto état yi 50 millions lay jar.
Waaw.
Ñu ñëw mën laa jaayee oto bi yow Assane 2 millions. Jubut.
Waaw, mais Alaaji, après bul nag bul échappé, ki jënd yëf dañ ko war a poursuivre.
Waaw, moom laa wax.
Waaw.
Nan la def?
Dama ne moom laa wax kay, dama ne la ki jënd yëf yi moom bi mu koy jënd xam na ni lii du lu jub.
Waaw. Waaw, si.
Ah, waaye nag bu waxaalee bàgg foofu.
Ndax nag dañ koo jox. Parce que mën na nekk ma jox la nga jënd jaayaat la.
Ah waaw, jënd ko ci lii jaayaat ma.
Waaw, ndax man damaa naa ñëw jox Assane 300 millions ne ko jëndaatal terrain bi, ma jaayaat la terrain bi ci nangam.
Ni ko jëndal kër gi.
Te fekk na yow sa dërëm génnut.
Dégg naa la.
Mais yow yaay
Waaw, El Malick itamit dem na fa ak ay gendarme pour visiter.
yow laay ah waaw, il faut visiter kay.
Ah, visité kër jàmbur mu nu koy defee?
Kër ga boobu këru état la.
Wax naa ko léegi rek.
Ah déedéet, kii da ko jënd.
Këru état la.
Maa ki laa waroon yóbbaale ab saagam ba xaalis
Xam nga boo seetloo lu mel noonu bi mu amee RTS bi ñu sàccee ay caméra am jaay ko benn télé bu ne fii ci ndox mi bi jàkkaarloog Almeri.
Waaw. Waaw. Waaw.
Li tax problème amu ci mooy prix bi ñu ko jëndee woon dafa nekkoon prix bu normal.
Ban tere?
Dafa nekkoon prix bu normal, maanaam nekkul prix boo xam ni dañ naan lu tax ñu jëndee ko lii après ñoo li tax problème amu ci mooy dañoo xam ni prix bi ñu ko jëndee du prix bu normal, prix bu normal la. Kon ñoom amuñu ci problème, maanaam xamuñu woon li ñu jënd lan la.
Voilà, waaw, bu fekkee ne loolu dafa am, waaw, loolu maanaam xam nga tey maanaam tey mën nga ma jaay loo xamante ni man prix bi rek moo war a tax ma xam ne lii jaarut yoon.
Waaw, xamuñu maanaam ndax alalu sàcc la.
Nga defee ne fi mu doon tey yow Assane, yow bu la nit ñëwoon jëkkati ab téléphone boo xamante ni mi ngi jar nangami million jaay la ko nangami million, bu la police jàppee tamit Day wax ne kii kat nga ne ah man de lii laa jëndee. Bu ñu xaymaa, dinañ xam ni c'est normal, yow da nga doon jënd. Mais bu fekkente ni prix ba wàcc na ba nga xamante ne bi ki dañuy xam ni yow mi bi nga koy jënd xam nga ni lii jubut.
Jubut waaye parce que yaa ko tey.
Maanaam ci biir waxaale bi xam nga ni lii jubut.
Naka dëgg de.
Loolu mooy problème bi, maanaam prix bi mu ko jëndee moo jaaduwut.
Ndeysaan, aywa.
Comprendre?
Xam naa, xam naa.
Jaaduwut quoi. Donc le fait que ñu ne 300 millions ci foo xam ne mën na jar ay milliards. Ñu ne la jaayee nañ la ko 300 millions, xam nga ni jubut.
Mais réew mi kon corona
Kii jaay ak ki ñu doon jaay yëpp, ñoom ñëpp.
Corona bee taxoon ñuy wanteer.
Ah, doo tax xam nga Alaaji kat lu mel nii juñu naag fa ay yoon yoon ngeen daanaka mi ngi mel ne faalewu leen ma. Ci ndaw sos ba mu génnee daan ne studio yooyu daa dem ca xama fonds bi ñu lebal ko 300 millions mu def ko fa, fa la ko def. Te macha Allah li ne solution nekk ko fa te solution loola xaaj xaajaat xaaj xaajaat xaajaat loolu demu ci. Wax naa leen ko fi. Te moom nee na 300 millions.
Da ngaa mën a waxaale rek.
Allah dégg loolu.
Waaw, dégg naa ko.
300 millions nga def ko ci ab pokos boo xam ne yow daa ba ren benn Pokos nga leen gis ñu fay defee émission benn pokos.
Ba munta waxaale. Soo mënta waxaale kay mën naa ne.
Tàlli na de.
Da ngaa mën a waxaale.
Tàlli na de. Am na solo, jërëjëf Alaaji Mouhamadou Diouf. Ñu mujjee ko ak li nga xam ni moom mooy ca samedi ja nag bi ñu xëyee dañoo demaat Assemblée nationale. Mooy Assane li ma la doon wax léegi ci huit personnes yooyu. Xam naa Modou, ginnaaw bi ñu dégloo gorob Abdou Top bi, muy ancien procureur te léegi muy député, muy Aliou Ndao, moom ci la bokk. Ñu déglu ko ginnaaw bi ñu voté loi bi nga xam ne nag, wala boog bi ñu taxawalee kuréel gi nga xam ne ñoom ñoo fas yéenee saytu ñi sàcc alalu Sénégal te kenn mënu leen woon a àtte. Léegi am nañ kuréel gu na mën a àtte. Ñu dellu si waat.
Mission haute cour de justice. Maintenant li ma ci teg mooy maanaam constitution bi ak la loi organique portant haute cour de justice dafa prescrire que saa wu élection législative amee bañ installer la nouvelle assemblée, dañu war a désigner les membres de la haute cour de justice, ñu prêter serment, ñu installer leen. Xëy na nguur yi passé doon ñu koon def parce que certainement dañu réfractaire à l'existence de la haute cour, mais ñun dañu conformé wu ci li ñu sàrt réew mi digal, moo ñu taxawal haute cour de justice. Et puis voilà, après liggéey bi tàmbale. Bon, ñun ay juge lañ, ay àttekat lañ, mais ki koy jiite mooy premier président cour suprême. Yàgg naa dégg ñuy wax ne Aliou Ndao mooy jiite haute cour, mais ñi koy wax dañ ko xam dañoo xamuloon. Léegi man àttekat la, juge la, en même temps que sama naataango yi ñu fal tey juge à côté du premier président de la cour suprême. Maintenant, pour le côté du parquet, c'est le procureur général près la cour suprême moom mooy assurer le banc du ministère public.
Définir clairement.
Bien sûr, non, parce que àtte suñ koy def nit, dañ koy wax li mu def ba pare. La première chose, c'est de lui notifier fait yi mu def. Léegi fait yooyu nag la ñuy qualifier de haute trahison. Voilà, parce que ñun dañu jàpp ne, et je crois que c'est ça la bonne explication, un président de la République warul a dugg ci ay caaxaan, warul dugg ci ay faux, warul commettre une infraction à la loi pénale. Su ko defee rek, il entre dans le cadre de la haute trahison. C'est bon.
Kooku mu nekkoon procureur Aliou Ndao ba woon, waaye léegi mu nekk député ci Assemblée nationale. Assane bokk ci ñi nga xam ni ñoom ñooy piloté mbir yooyu. Mi ngi noonu, moom procureur Aliou Ndao laa ci xàmme ak Ayib Daffé ak Amadou Ba bu Pastef ak Abdou Mbow. Assane Mesere, huit personnes yaa ngoogi. Kon kuréel ga taxaw na. Waaw, huit personnes moo am nañ suppléant, maanaam daal Ramatoulaye Bodian, Yugar John, Amadou Ba numéro 2, Roqi Ndiaye, Ndiogaan la moom ay defe dafa wañaan, Abdou Mbow. Assane.
Waa ñii lan mooy seen liggéey? Li ñu àtte ñoom wala dañuy.
Atte wuñ de, ñii atte wuñ, jëliwuñu nit. Maanaam daal ay nit lañ yoo xam ne ñoom bokk nañu ci biir ñi piloté mbir yooyu.
Ah, maam waaye ay takk der Maam ay takk der daal moom ñoo xamante ni si lañ ñooy def loolu moom, mais ñoom dañ say bokk.
ci jury bi la ñuy bokk bu ñuy. Ñii atte wuñu.
Dama ne comme ça ñay àtte, ñoo am ñu jàng métier mi la xam ko la. Après dañ see boole ñii.
Comme yow li nga bëgg a xam lan la?
Li nga bëgg a xam mooy comme ça Alioune Badara mii moom man d'accord naa mu àtte.
Waaw.
Ndax xam na li muy àtte bu baax a baax, mais ñoom Abdou Mbow ak gaa yi si des nii, ñoom lu ñu xam si mbir mi daal.
Pourtant man wax naa la ñoom Assane atte wuñ. Atte wuñ.
Àtte wuñ.
Waaw.
Ay consistant lañ daal, ay consultant. Waaw, consultant ñu ngi leen si jaajëfal. Xam nga consultant moom lu baax la, mooy tey jii bu nit defee dara, soo amee sa xalaat nga wax si sa xalaat. Kon ñu ngi leen di, en tout cas taxawal nañ ko, ñu ngi leen di xaar.
Ci lan?
Ci li nga xamante ni mooy doon seen jëmuwaay. War naa mën a gën a yaatu, ndax buñ nee taxawal nañ ko rek ñu àtte ñi fi nekkoon, war naa mën a gën a yaatu.
Ci naka?
Ci réew mi ni muy doxee rek. Ñoom ensemble ginnaaw ñoo fa nekk, war nañoo mën a xool ñi nga xamante ni ñooy sàcc yi nekk ci àll bi yore ay oto. War nañoo mën a xool ñi nga xamante ni ñooy nekk ci àll bi, maam stratégie bi ñooy luye ay oto di dawal di def ay soog.
Assane, loolu am na. Assane, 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 xaaral. Kuréel gii ñu taxawal, dañoo wax ni juge bi amuloon capacité wala tribunal wala nangam bi mënu woon a àtte kii di ministre wala président mi yoroon alalu réew mi te ñu jàpp dañ koo luubal. Léegi am na kuréel gu leen mën a àtte. Waaye oto bay
Bañ luyee yëpp si ay xale di suus di dawal ba def soog.
waaw, oto ba ne ca waa ca àll ba. Loolu nag am nañu Assane ñu koy lijjanti. Waaw.
Waaw, baax na. Léegi ñoom ñii ñi ngi leen di xaarandi. Incha allahu rabbi, bu ko defee bu ñëwee mën a waxaale si lu yaas beet ñu àtte ñi nga xamante.
Cee Assane. Loolu ci liage bi.
Wax nga dëgg de. Mais ñi ñu war a àtte daal, bu dee ministre yi day ñëw ensemble du lañ koy àttee wala?
Te xam nga Assane da koy jox Alaaji, xam nga Alaaji xoolal ba mu commencé ba léegi lu ma léegi daf may laajaat.
Saa waa ji déet. Ñii waa non, ñii ay nit yi ensemble lañ. Damay laaj comme ça tey jii man bu fekkoon man maay doon ministre, exemple ministre de l'intérieur maa ko doonoon, ñu woo ma pour saytu ma. Waaye lii de waa ndaa mel ne sàcc yi la ñuy topp wala ñu def ñaawteef.
Sàcc yi ak ñaawteef yëpp. Ndax am na ñu def ñaawteef ñu war a topp. Ñoo xam dañ ñëwoon kenn mënu leen a topp.
Voilà, ñu ñoom it waaw. Léegi nag ñooñu man damay laaj ba xam dañ may indi ensemble teg ma di ma enquête di ma laaj may wax, ñi ñoo may diglu may ñuy noté, buñ noppee tamponné ni la yaa ko def wala defoo ko wala affaire yi jaaxal na ma.
Déedéet. Ñooñu moom duñu leen àttee foofu Assane.
Ah, du ñu àtte ensemble.
Déedéet.
Ñi dañuy am fu ñu leen di tabaxal ñu dem fa. Joxe hélas.
Assane, lii de saboté la moom.
De damaa xamul dong de.
Gis nga nag booy dof dof lu may def may jox Badara Gadiaga affaire bi. Parce que
Kon yaa ñaareel bu nit, yéen ñaar rek, yéen ñaar ngeen jox ko ko.
Xam nga nag nii la di dof dof, xam nga lii Badara bii def Badara Gadiaga du ko def. Badara Gadiaga kenn du ko jox question muy laajaat di dof dof lu nii. Assane, bàyyi li nga def yow tam nag.
Assane tane Badara Gadiaga dina yam ci lim xam.
Alaaji Alaaji Alaaji, génne ci samay wax rek Alaaji. Parce que Alaaji Cissé bi man dama cee mujj sonn.
Ah, loolu mooy lim
Ah
Xoolal lu ma ko jox mu joxaat ma, lu ma ko jox
xam rek ci la yem.
ah ah.
mu joxaat ma.
Dafa yem ci lim xam rek. Li bon mooy nga
Loolu mooy lii mu li nga ko jox ni xamu si lu bari.
waaw. Loolu la rek. Waaw, loolu rek lenn la ci ngir ñu jox ko ndam li.
Ah, Badara nag moom du yem ci lu mu xam.
Loolu rek lenn la ci ñu jox ko. Xam nga tey jii Assane boo ko laajee lu mu xam li waa ji wax dana wax a wax a wax a wax ba ku bëgg a dugg dina la bloqué continuer ay waxam. Boo ko laajee lu mu xamut bu ruq lu sew sew dana fa jaar génn.
Waaw. Loolu dugg fii di dégg nga fii lu ne laaj na ma ko.
Yaa ngi dégg? Waaw, mais lii ndax bës ngaa gis benn chroniqueur buy doxee nii?
Mu
Chroniqueur yi saa yi ñu xëyee ci laaj leen lu ñu xamut lañ nekk ñu ne ci di wax.
ah.
Looloo jaxase réew mi di. Zaaru Assane yi jaxase wuñ benn réew.
Déedéet.
Parce que mi ngi wax ci lim xam. Lu mu xamut mu wut porox ndool.
Ok.
Soo ko yow léeg-léeg nga laaj Assane muy wut yoon wu mu jaar pour dem yoonam.
Déet, mais nag waaw, parce que man damaa ñëw Assane.
Nga koy karkaral yow seeg yaa ngi Assane dii la karkaral. Léeg-léeg nga ne ko téej Assane ne nii xaas xaas dóoraat ñaari pas en arrière. Yaa ngi dégg?
Waaw, nan laa ko mën laaj mu dem ci oto bay braqué ca àll ba.
Ah, quand même. Waaw, oto boobu muy braqué loolu la xam.
Waaw.
Non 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 non, day
Waaw, dëgg de.
aywa, sujet bu mujj bi mooy haute cour de justice bi. Am na, xam nañ léegi nit ñi nga xam ñooy piloté mbir yi. Abdou ca la bokk, maanaam bokk ca nag teewul sax ëllëg ñu càmbar la ak lu ni mel. Ci li ma jàpp, ndax Abdou mii ñu bari ñu ngi naan Abdou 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 ak ñeneen ñu ni mel.
Waaw.
Sa jàngat ci mbir yi?
Waa xam nga haute cour de justice bi boo dégloo man prince affaire yi ay ree la may def quoi. Li tax may def ree, ñoom ñi ñëpp dañ ne ñoom AC APR yi dañ ne loolu c'est normal, règlement bi da ko prévoir, yàgg na ko prévoir, ñoom dañ koy def mel ni lu bees la. Waa règlement bi da ko yàgg a prévoir.
Waaw. Waaw.
Waaye mais ñi fi nekk dañ ne mosuñu koo taxawal. Yaa ngi dégg?
Daa doxutoon xanaa kon.
Ñu ngi koy soog a taxawal.
Bii nii non, bii nee nañ assemblée bu ñëw am na ko.
Non non, dañ ne règlement bi da ko prévoir.
Waaw, ensemble bu ñëw
Ah, nee nañ
Waaw.
mën nga koo taxawal.
assemblée yi fi am yëpp ko am.
Waaye gaa yi fi nekkoon, mais gaa yi fi nekkoon daawuñ ko taxawal.
Waaw, mais taxawuluñ ko, mosuñu koo taxawal.
Waaw, assemblée bu ñëw maanaam règlement intérieur may na la nga taxawal ko, mais ñi fi nekkoon daawuñ ko taxawal.
Taxawuluñu dara Assane. Waaw. Loolu mooy li ci doy waar Assane.
Musul taxaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñu ngi koy soog a taxawal. Ah? Mais boo seetee ñoo xam ne dañ lay bëgg a rey ak loolu dafa mel ni lu bees te du lu bees parce que loolu assemblée da ko prévoir, loolu mi ngi ci texte yi, nañ ñu dimbali, loolu dañ koy def ni comprendre maanaam ruube foofu ba mel ni taxawaloon nañ ko.
Man de yaakaar naa taxawal.
Taxawaluñu dara.
Mosuñu ko taxawal. Wala boog bu taxawee doxut.
Kan moo fa nekkoon? Xam bi ñu ngi ni publier ne nee nañ la ñii ak ñii ak ñii ñoo nekk ci kii bi.
Waaw, Abdoulaye Wade ko taxawaloon jugé ci Idrissa Seck, boobu ba léegi taxawaatul.
Ba pare.
Taxawaat.
Après moom.
Boobu la ca pare.
Boobu la ca pare.
Waaw.
Idrissa Seck.
Idrissa Seck ko ñoroon.
Da cay régler problème politique am.
Bàyyi.
Ba mu ca pare pare ci. Macky Sall ba mu ñëwee yenu ji CREI yi. Lijjanti ci gars yi mooy nga xam CREI yi moom mooy yow. Dañ naan la Assane sàcc nga, yaa moom yaa sàcc lii. Nga ne lii man sàcc ma ko, lii maa ngi koy soo gis, ñu ne waaye yaa ko sàcc, waneel ni sàccoo ko, yaay prouvé léegi, yow yaay prouvé ni sàccoo lii.
Yaay dem wuti.
Foofu doo rëcc.
CREI yi dañ naan la lii ak lii ak lii yëpp sa moomeel la. Waaw, léegi nag yow yaay wuti ji ay preuve pour convaincre leen ne leen lii sàccu ma ko. Léegi nag yow yaay wuti ji say preuve au lieu que ñi lay kii ñoom tuumaal indil la ay preuve, mais dañ naan la yow yaay wuti ji say preuve. Loolu la Macky Sall ñëw noot ci Karim Wade.
Te kil tuumaal moo la war a jox ay preuve.
Waaw. Léegi nag fekk politique yaa ngi doon nekk, parce que ñàkk koo taxawal daanaka aussi c'est pour aar say ministre ak say kii. Mais taxawal ko day wane ni mi ngi fi. Te it dana def liggéey ministre boo xamante ni bi def na naka sudut noonu. Léegi tey haute cour ñu yóbbu la ñu mën laa àtte. Mais xam nga lii fi amoon, nga xam ne ñu ne la diw ñëpp jàpp nañ ni kat def na nangam ak nangam, ñu ne waaye kenn mënu koo àtte. Lu tax? Parce que amuñu fu ñu ko yóbbu pour àtte ko. Looloo tax ñii am ñoo xamante ni ba léegi ñi ngi wëndeelu mel ni defuñu dara. Gars yi naan luñ ciy xaar. Bu fekkoonte ni def nañ comme Macky Sall, mën nañoo yene kuréel boobu, CREI boobu rek ñëw dugal leen ci. Mais li lay wan ne la ñii bëgg nañ yoon mooy que gis nga xaar nañ malgré que wax yi li muy bari yëpp, xaar nañ malgré que li ñuy gis yëpp ne diw def na fii lii, diw def na fii, diw def na fii, diw def na, mais songuñu kenn. Xaar nañ ba taxawal ko. Du dëgg. Buñ ko taxawalee ba pare nag, cour bi soog a commencé def liggéeyam.
Liggéeyam, ok.
Moo tax pareen saay am na yu bari yoo xam ni jarta yàkkamti, parce que boo yàkkamtee rek da ngay dugg ci politique. Da ngay dugg ci mbirum politique. Parce que après gis nga buñ la ba ma xëy fenn fi ba nga dugg fa daal di commencé, dañ naan la voilà, amuñu fuñ ko àttee ba noppi, ñu ngi nii taxawuluñ ko cour, defuñu lii, defuñu laa, defuñu lee. Léegi nag yow jëlal sa temps, malgré que metti na, parce que boobu nag nit ñi yàkkamti nañ yëf yi. Ñi nga xamante ne bii def nañ naka sudul noonu ak réew mi, ñu gis ni kat ñii yoon a ngi lijjanti seeni mbir, mais étape par étape. Donc nii mu amee nii baax na. Parce que tamit pour ñi nga xamante ni wàcc nañ def naka sudul noonu ak ñi nga xam ni fal nañ leen, ñu xam ni dañoo war a jubal. Parce que bu ñu jubalut lii moo fi ne. Te am nañ fu ñu leen àtte. Donc mbir mi ala kulli haalin lu baax la. Parce que mënuñoo nekk ci dëkk boo xamante ni am na ñoo xam ne bu ñu nekkee lenn li mën nañoo def jubadi gu leen neex, waaye amut fu ñu leen mën a yóbbu pour àtte leen.
D'accord.
Voilà.